Salaamaaleykum mbokk yi, maa leen di ziar bu baax a baax. Tey nag dafa am leneen loo xam ne xewatina ci waa Pastef yi. Waa Pastef yi gis nañ chaque jour ñu tànn ci kenn koo xam ne dafa jege Ousmane Sonko lool, gars yi ne ko ñëpp jàpp. Tey nag Azoura Fall, ñu gën koo xam ci Assane Fall patriote, ñu gën ko seetlu ne fépp foo xam ne Ousmane Sonko dafay jëm, dañuy gis mu ànd ak moom yéeg si kaw oto bi wala mu topp si ginnaaw yor benn drapeau Sénégal yëkkati ko si kaw. Ñu gis ne ñii di takk der yi teg nañ ko loxo tey ba léegi ba nii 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 ñuy wax ak yéen, xamuñu nag lan la def ak wala lan la wax bañ teg ko loxo, mais instant bii nii teg nañ ko loxo. Ñun nag xamaguñu lu tax ñu teg ko loxo. Ñoo ngi leen di toppal xibaar yi fii ak ngoon, xam naa danañ ci am ay nouvelles yu gën a leer, ñu indil leen ko fii nii. Jaajëf gars yi, ñu leen di wax nag képp koo xam ne abonné goo ci seen bii nii, boo dalee ci vidéo bi nga abonné, partage vidéo bi. Jaajëf gars yi.